Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi nga xam ne ñooy bàyyi xel di topp xasiida Sëriñ Tuubaa yi xaadallahu maxtaaralahu, mbokk yi ay bàyyil xasaayidil Abdul Xadim yéen ñoo ngi leen di siyaare bu baax. Seen bokkoom taalib Ibrahima Seck kàddu gi di bee ko fii ci Touba Kaolack. Di leen siyaare bu baax, di ñaan sunu borom defal nu jàmmi aduna ak alaxira, tawfiq ci saayir ak ci baatin bi jaay seydi wujur sallallahu alayhi wasallam. Di siyaare mboolem koo xam ne nekk nga ci biir daara ji rek, na nga xam ne noo ngi lay siyaare bu baax, di la jox sa wàccuwaay di la Yàlla jox incha allahu. Di feddale kóllëre gi suñu diggante ak yéen ci waxtu ne, te di leen bëggee te di bëgg ci yéen mboolem fu waaye mën a nekk, da nga xam ne ñoo lay bëggee bu baax. Bu ko tewee tey ñi am pas-pas bu yéene ak sell ci biir daara ji, leeral màggaayu Jaalibatul Maraaxib lenn rek ci màggaay bi incha allahu, ni ko sëriñ bi nettalee ci biir. Mu wax ne wajal xilaami wa midaadi lil ilaa wa lir rasuli junnatan an kulli laa. Yàlla na nga def samay xalima gi ak sama daxa ji nga xam ne majaas la, waaye xasiid ak Jaalibatu Maraaxib la ci jublu. Lépp mu jëm ci yow Yàlla ak yonent bi, waaye képp ku koy jàng mu doon pakk boo xam ne du jublu foo mukk, nga xam ne kuy jàng Jaalibatu kon bokk na ci ay mayam ay jagleem. Loole nga xam ne ñëpp ko bëgg muy foo ak caaxaan, loolu suñu borom dala koy dëdduloo. Loolu mbindam sëriñ bi la, waccal xilaami wa midaadi lil ila wa rasulu junnatan an kulli laa. Waaye ba tey moo xam ne wajal kitaabati ak al ahmali as-saalihaati li yaqut amali. Maanaam Yàlla na nga def sumay mbind mu mel ni ki jëfi way baax ñëpp, nga xam ne kon xasiida ak Jaalibatu Maraaxib moo tolloog mboolem jëfi ñu baax ñëpp ca Yàlla. Waxoon nag jëfi ñu baaxoon ñooñu moom taxul ñuy wax, waaye jëfi ñu baax ñëpp xasiida gi moo tolloog ñoom. Waaye mu ne ci xasiida gi ci la ko Yàlla ba tey womatalee mbébétam, wajal kitaabati ak al ahmaali as-saalihaati li yaqut amali. Waaye ba tey moo xam ne wajal li wajhikal karimi xatti barakatan li wisri saata xatti. Yàlla na nga def sama mbind mi ngir sa jëmm ju tedd ji muy barke boo xam ne day sippi bàkkaar. Kon xasida gi ba tey bokk na ci ay jaglem, day sippi bàkkaar, waaye bokk na ci li muy defal nit ki mooy barke. Jaalibatu ku koy jàng ku ne da ngay am barke, waaye ku koy jàng ba tey da ngay tàggoog li nga xam ne moo di ak bàkkaar. Wajal li wajhikal karimi xatti barakatan lil wisri saata xatti. Waaye ba tey moo xam ne wajal bi jaahil Mustafa xurufi min ahsamil bururi wal maxrufi. Yàlla maa ngi lay ñaan ci darajaay Mustafa te mooy sallallahu alayhi wa sallam, sama xuruuf yi muy xasida yi di Jaalibatu, muy bu ñu xoolee mbaax la ca gën a màgg, bu ñu xoolee yiw la ca gën a màgg, xasida bi na ko taxawee. Kon kuy jàng Jaalibatu Maraaxib man ngeen ko seeral ne ku baax la, boroom yiw la ci àdduna ak àlaxira. Wajal bi jaahil Mustafa xuruufi min ahsamil buruuri wal maxruufi. Waaye wajal bihi nasmiya fawqa sawmi wa xayrihi min maaniati lawmi. Yàlla na nga def ci barke bi yonent bi sama wëy wi, sama xasida gi Jaalibatu Maraaxib mu kawe koor ak lu dul koor ci loo xam ne day dox diggante nit ki ba du jëm ci luñ ko yeddee mukk. Loolu ba tey ni ko ñenn ñi da déggee dafa wuteeg lu bayit bi da tekki. Maanaam am na ñoo xam ne dañoo jàpp ne sëriñ bi dane sama xasida yi ñoo kawe koor, maanaam booy jàng xasida jarul ngay woor, déedéet. Maanaam ni koor mel ci dog bànneexu nit ki ba nga xam ne dana bàyyi fox. Xam nga tey ki woor ba ngoon mu xalaat ne woor naa ba ngoon, kooku du tal di caaxaan di def loo xam ne day yàqu kooram, déedéet. Kon nag xasida boo ci nekkee noonu lay doxee si digganteeg bànneex yi nga waroon a dem te doonu dara lu dul yëfi àdduna rek. Kon xasida yi ñoo ci féete kaw koor, ñoo dàq dog bànneex daal li nga xam ne mooy koor. Moo tax maa ngi ñaan ci barke bi yonent na nga def samay wëyu mu kawe koor ak lu dul koor, nga xam ne lépp loo xam ne xam nañ ne day dox diggante nit ki ba tax du dem ci bànneex, loolu xasida yi moo ci gën a gaaw, moo ci féete kaw. Moo tax yonent bi doon digle yéen waxambaane yi, dégg naa leen bi ngeen demee ba mat a takk soxna, amoon na lu ngeen takkee soxna, maa ngi leen di dénk koor, ndax koor day dox diggante nit ki lépp luy dog bànneex. Kon wajal bihi nasmiya fawqa sawmi wa xayri min maanati law mi nga saw mi la wax, mooy lépp loo xam ne nit ki mënoon na ko wax ci caaxaan, booy jàng xasida kooku da nga koy bàyyi. Saw mi ak siyaam bokkuñ. Zawmu ci luqatu mooy al imsaaku anil kalaam, maanaam téye sa bopp bàyyi lépp loo xam ne wax ju ñaaw la. Bu dee siyaam nag mooy sa cër yëpp woor, mooy li alquran wax yaa ayyuhal laziina aamanu kutiba alaykum siyaamu, siyaamu gis nga baatu siyaam. Waaye bi may wax ak sayyidatuna Maryama alayhi salaam, alayha salaam, lan la wax? Inni nasatu lirahmani sawman, kooku mooy asawm. Kon min maanaat law mi. Waaye ba tey boo wax ne wa alihi wa sahbihi muhassabin wa farrihan bi nasmi sal muqarrabin. Kon xasida gi bokk na ci ay jagle moom Jaalibatu Maraaxib. Biñ jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dane na nga bégal ci woy wi malaaka yi nga xam ne ñoo la gën a jege.
Kon booy jàng Jaalibatu Maraaxib na nga seede ne malaaka yépp ñu ngi lay bégee. Jamono ji nekk ñu ngi lay félicité di la ndokkeel ci jàng koy jàng Jaalibatul Maraaxib ci waxtu ne. Waaye moo xam ne wasalliman alayhi fil alil azam wa sahbihi waskur ladayka sa nisaam. Yàlla sëlmalal ci yonent bi ak waa këram ñi nga xam ne ñu màgg lañ ak saxaabaam ya. Waaye xasiide gi nanga ko tudd fa yow. Kon xam ne am na mbind yoo xam ne Yàlla ci boppam moo koy nangu fa moom, tudd ko boppam, tuddul ko boppam ci biir malaayka yi ne mbind mi kat nangu naa ko. Loolu kon Jaalibatu ci la bokk, ndax li Yàlla dax na faskuruuni askurkum, tudd leen ma tudd leen. Te Jaalibatu maanaam dafa jëm ci tudd Yàlla ak di julli ci yonent bi ak di ko tagg. Moo tax kon Yàlla ci boppam moo tudd ne nangu na xasiida ga fa moom ak malaaykaam ya, waskur ladayka sa nisaam. Waaye mu wax ne wajal tawaalifi surur al ulama yaa maanian bi idaaka yunsuru. Na nga def sama tawaalif bii muy Jaalibatu Maraaxib, mboolem borom xam-xam yi dañ koy bégee. Loolu itam defe naa lu siiw la. Jaalibatu moom ñëpp ko bëgg di ko bégee ci waxtu ne. Moo tax mu ne mbégum borom xam-xam yëpp mooy xasida ak Jaalibatu Maraaxib. Yow mi nga xam ne yaa dox sama diggante ak noonu, xupp leen ñu sori ma ba kenn dootuma jege. Waaye ba tey boo xaat ci Jaalibatu, wasrax bi taalifi sudural ulama, sama xasida gi di Jaalibatu Maraaxib dënni borom xam-xam yi tëju nag leen ci hubbee. Kon jànkatu Jaalibatu Maraaxib ak dënnam day hubbeeku, dënnam day hubbeeku. Waaye waqsif bi taalifi sukukal ulama, Jaalibatu ku koy jàng lii ñuy tuddee sikk sàkk ci wàllu xam-xam doo ko def. Mooy xam-xam bu wér pénk moom nga yor, waaye doo am xam-xam bu ñuy sikk, mel ni yenn xam-xam yi nga xamee ne heure bu ne weerante rek ci ngay nekk. Loolu kuy jàng Jaalibatu Maraaxib xam-xam yooyu day dàqu ci muy xam-xam yi nga xam ne day waral ak sikk. Wakkasif bi taalif yi, na nga dindee ci sama tawaalif bi su ko kol ulama njàmbatu borom xam-xam yi. Nga xam ne li borom xam-xam yi di jàmbat yëpp booy jàng Jaalibatu ba tey sikk yooyu yëpp day dal di dàqu. Waaye wam hu bi taalif yi ba tey ala ana awal malaam, na nga faree ci sama tawaalif bi mboolem luy coono ak yeddaange. Xam ne mboolem xeeti coono yeeg yeddaange yëpp kuy jàng Jaalibatu Maraaxib ba tey loolu na nga seede ne ba tey mucc ga ca, moo xam coono jëmm ak lu mën di doon rek, ak mboolem lu ñu yeddee nit ki kenn du lu ci gis, ndax kuy jàng Jaalibatu, Jaalibatu mooy dox sa diggante ak loole. Waaye waccaal kut bi kasfan yurul xuyuba doona xat bi, xaside gi wax na ne na nga ko def yow Yàlla muy wane ay xaybu. Kon ba tey kuy jàng Jaalibatu da nga dem ba sun borom di la wane ay xaybu loo xam ne dafa nëbbutu te kenn xamut ko. Kooku ba tey xaside gi da koy joxe. Waccaal kut bi kasfan yurul xuyuba doona xat bi, nga xam ne benn ayib la wax ne amut ci. Ku koy jàng ku ne da nga gis xaybu. Waxaat ne wa bi tawaali fi lu woon a sullama, nee na samay xasida gi di Jaalibatu na nga ci dindee mboolem xeeti lëndëm yi. Kon kuy jàng Jaalibatu ba tey na nga seede ne mboolem luy lëndëm dàqu na ci yow, li nekk ci yow rek moo di ak leer, waaye lépp luy xeeti lëndëm rek dàqu na ci yow. Waaye mu waxaat ba tey wa bi tawaali fil maqaamaati maxa, Jaalibatu nee na mboolem maqaamam buur Yàlla yi kuy jàng Jaalibatu takkal nañ la ko, mooy am nga ko. Nga xam ne kuy jàng Jaalibatu Maraaxib lamboo nga mboolem maqaama buur Yàlla yi nga xam ne yoroon nañ ko, yow lamboo ko. Kon loolu ak jagle la ak ngëneel la loo xam ne duñ ko fekk feneen. Waaye ba tey boo xam ne wax fi li man yaqru usan nisaama fi kulli saman, na nga jéggal képp ku jàng wëy wi ci bépp jamono. Kullu saman mooy nooy goo nooy rek, kuy jàng Jaalibatu Maraaxib nooy goo nooy rek Yàlla jéggal na la. Nga xam ne xëy ba ngoon nooy goo fi nooy rek suñu borom jéggal na la. Loolu kuy jàng Jaalibatu Maraaxib rek ko am. Kon wax fi li man yaqra usan nisaama fi kulli saman, yaqra u la wax nag koo xam ne heure bu ne dafa dappatoo di ko jàng, di ko tëqoog moom, jël léppam jox ko. Kooku la wax ne nooy gum nooy suñu borom day laq ngërëmal suñu borom, waaye suñu borom du ko jéggal, du ko bindal len luy bakkaar. Waaye waxab lahu jumlata ma taxtaaru lahu ladayka innaka al muxtaaru, kiy jàng Jaalibatu Maraaxib nang ko may li nga xamee ne moom nga ko tànnal. Xam ne kon nit ki bi jàng Jaalibatu Maraaxib li ko Yàlla tànnal yëpp da koy may fa moom. Nga xam ne fa Yàlla lam fa am yëpp Yàlla da koy may ci sansa mu am ko. Wahab lahu jumlata ma taxtaaru lahu ladayka innaka al muxtaar wa huttama alayhi min sunubi yaa maali an bi jaahi sanubi. Ba tey kiy jàng Jaalibatu Maraaxib suñu borom day sippi ay bakkaaram bam set wicc, waaye duyal ko ay bagaanam bam fees dell la. Loolu kuy jàng Jaalibatu Maraaxib ba tey da koy def. Yaa man atat ni kutuba, na nga may ki koy jàng wala benn mu bind ko, na nga ko may ngën ci ay mbébétam. Yow mi nga xamee ne mboolem téere yëpp ci taalif gi may taalif Jaalibatu Maraaxib ci nga ma leen joxe, moo xam téere yi njëkkoon a wàcc la ko dalee ci Aadama ba ci Furqaan gi ñu wàcc Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi muy taalif Jaalibatu Maraaxib ci la ko Yàlla jox mboolem téere yi seen secret, ba tey mi ngi ci Jaalibatu Maraaxib. Kon kuy jàng Jaalibatu Maraaxib mel na ni téere yu Yàlla mos a wàcc ci Yonent yëpp, téere yooyu yëpp mel na ni yow yaa ngi koy jàngale. Kon wahab liman yaqra'uhu aw yaktubu xayral muna yaa man atat ni kutuba.
Waaye mu waxaa ne wa bi kitaabati rabbi rabbi kulla mutaali mutaali li wacci rabbi. Sama mbind mi yow Yàlla na nga ci yaree képp ku koy jàng. Nga xam ne kon kuy jàng Jaalibatu Maraaxib ba tey Yàlla moo la warlul ak yar goo xam ne moo la ko yaral boppam. Kon kiy jàng Jaalibatu moom Yàllaa koy tarbiyal boppam, du ab sëriñ, du kenn. Moo tax Sëñ Tuubaa dal na wax ne jamono gi ñëw te defeer gune xam ngeen ne taxoo la laaj. Daat ne nag ku bëgg nag deferu ca sansa, deferu bu gaaw te du am benn sikk sàkk, taxoo dénk naa la nga taxoog Jaalibatu Maraaxib. Ndax lépp lu ma man wóolu naa ci xasida gi man na ko. Kon ni sëñ bi daan defaree Jaalibatu noonu la mën a defaree. Te bi kitaabati rabbi rabbi kulla mutaale li wajhi, nga xam ne ku koy yër di ko jàng ci waxtu ne, moo xam ci xëy ak ngoon yi, Yàlla moo la warlul ak yaru boppam. Te Yàlla moom ñi yaru ñëpp Yàlla moo ci gën, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na addabana rabbi fa ahsana ta'dibi, Yàlla moo ma yar waaye nag gën caa rafetu yar. Waaye wa bi kalaami wa bil isaara ihdi muridan yaktubul inaara, samay wax muy xasida gi ak sama isaara, samay junji, na nga ko def taalibe bi bëgg a sóobu jëm ci Yàlla, di sàkku ak dellu ci Yàlla, di sàkku ak leer ca boroomam. Xasida gi di Jaalibatu Maraaxib ba tey na taxawee loolu. Waaye ba tey moo xam ne wa alihi wa sahbihi sawil amal wajal bi san nasma afdal amal, jullil ci waa këram ak saxabaam yi nga xam ne mosu ne dañ di góorgóorlu di jëf lu neex Yàlla, waaye Yàlla nga def ci barke bi yonente woyu mi gën ci jëf. Kon ba tey tuddee na gën ci jëf boo ko bëgg a xam mooy xasida ak Jaalibatu. Wajal bi sa nasma afdal amal, kon gën ci jëf mooy xasida ak Jaalibatu. Waaye yaa man jaal xëtti ka xidmatil xiyaari fan jaxal, yaa def sama xasida gii di Jaalibatu Maraaxib nga xam ne liggéeyu tànneef yëpp bañ leen xoolee ba nga xam ne seen liggéey bi dara manqué ci, lépp mat na seen diggante ak seen borom, xasida gi moo tolloog ñoom. Yaa man jaal xëtti ka xidmatil xiyaari fan jaxal, te mu doonee ko noonu nag nga xam ne doonut lu muy ñaan Yàlla waaye lu Yàlla def la ba noppi. Waaye ba tey moo wax ne waxab liman xafisuhu aw xasala bi ay wàccin bi nabiyil amala, Yàlla ki mokkal xasida gi wala mu am ko te mokkalut ko ak bu mu ci anam ak lu mu mën di doon, nanga ko may lay mbébétam ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nga xam ne kon ki ko am rek xasida gi rek jar na am rek def ko sa néeg, wala boo mën a xër war nga ko mën a mokkal. Boo xëree nag war nga ko mën a mokkal, waaye nag ñàkk koo am kon wóorul, kon tudd na baat am ko rek. Ca tarjumaan ju njëkk ji dégg nañ mu ne fexe ba keneen am ko rek am nga texe ak àdduna ak àllaxira ak jàmmi àdduna ak àllaxira. Boo fexe ba jantal ko nit rek jox ko ko, loolu am nga texe àdduna ak àllaxira. Kon xasida gu am doole la. Mu ne képp ku ko mokkal wala mu am ko ak bu mu ci anam, am na ñenn ñoo xam ne sax ñi ne jar na sàcc, waaye déedéet, loolu moom jublul ko ci amin wu dagan rek la ci jublu. Bu mu ci anam la wax nag, nga xam ne noo ko mën a amee rek, moo xam ñu may la ko nga mayaatu ko, moo xam nga jënd ko ak lu ma di doon rek, kooku lay mbébétam suñu borom dana ko ko jox. Wahab liman hafisahu aw hasala bi ay wajhin bi nabil amal. Waaye moo xam ne wasalliman alayhi waxfir ya xafuur li qaari'ihi wa alin bihi nafuur. Na nga sëlmal yow Yàlla ci yonent bi, Yàlla na nga jéggal yow miy jéggalaakoon bi kiy jàng xasida gi, waaye Yàlla na nga ko nooyalal bépp xéewal ba mën ca jot. Kon ba tey te muy dëgg ci yow, xéewal goo bëgg du jafe ci yow, ca sens nga koy am, ca sens nga ci jot. Kon loolu ba tey taxsiis la, ay jegle la yoo xam ne ba tey mi ngi ci biir xasida gi nga xam ne mooy Jaalibatu Maraaxib. Kon xasida la goo xam ne ku bari bari nga la. Waaye moo xam ne waccaal xuruufa saani saami sarmada busaaratan asimatan li ahmada, na nga def xasida gii di Jaalibatu Maraaxib muy mbégte mu rëy ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Xam ne mbég mu gën a rëy ci li yonent bi di biggee di ci kontaan mooy xasida Jaalibatu Maraaxib. Ba tey moo xam ne wadd fa bii xabla tawajjuh laan ila siwa qaari'i antal maan, Yàlla saytaane na nga ko joñ bu jëm ci kudut kuy jàng Jaalibatu Maraaxib. Nga xam ne kon kudut jàng Jaalibatu Maraaxib mucc goo ci saytaane. Loolu nag ak tuuma la juñ ko tegoon ba jàpp ne Jaalibatu ku ko jàng da ngay dof, ba tax ñu bari duñ ko nangoo jàng. Looloo tax sëriñ bi dindi tuuma ju ci biir xasida gi, wane ne koo xam ne ngànt loo rek moo la teree jàng xasida gi, dangay dégg ñu ne ku ko jàng da ngay dof, da nga xam ne kon ñàkk jàng ko nga ñàkk koo jàng saytaane mi ngi ci yow, ndax saytaane moom fii yiw yi gën a bari buntu boobu lay taxaw. Déggoon ko ci alquran mu ne wala tajidu aksarum sakirina, bunt yi gën a gaaw ci dem aljana mooy buntu sant. Saytaane Yàlla loolu la waxoon Yàlla na ko danaa ci toog, su ko defee sa jaam ñu bari duñ la sant. Kon waddu fan bi qabla tawajjuh leen ila siwa qaari antal maan, na nga joñ ci daraja yonent bi njëkk mu may jublu iblis. Kii jàng xasida gi iblis bu mu ko jublu mukk, na nga ko joñ bala moo jublu ko jàng xasida gi na nga ko joñ mu dem. Kon loolu waaye ba tey bokk na ci jagle yooyu mu wax ci xasida gi, wajlub liman yaqra'uhu xayra muraad wasluku yaa rabal wara xayra muraad. Na nga ñoddil ki koy jàng moom xasida gi ngën ci ay xemem téefam.
Waaye nag yoon wi ci gën nanga ko ci suuf. Kon kuy jàng Jaalibatu Maraaxib ba tey la gën ci sa xemam teef Yàlla dan la ko jox. Waaye ngën ci yoon te mooy yoonu siraatal mustaqim, Yàlla dan la ci suuf. Wax na ba tey waxab li man yaqru'uhu ma yaxbitu bihi siwaahu ya jamilan yunsitu. Yàlla mayal kiy jàng Jaalibatu Maraaxib loo xam ne ku ko jàngu rek ku ne dana ko ci ñee. Nga xam ne kon ñaar bu ñee kii buy jàng Jaalibatu Maraaxib kii du ko jàng. Kii jàng Jaalibatu Maraaxib ki ku dul jàng saa su gestoo dana gis ci moom loo xam ne dana ko ci ñee. Loolu kon fés na. Ñi toxoog moom xam nañ ko bu baax a baax a baax. Am na ñoo xam ne lu ñu wax xasida gi, xasida gi defal leen ko. Kon mu ne mayal ku koy jàng loo xam ne ku ko jàngu rek dana ko ci ñee moom aji jàng ji. Waaye nag kii jàng Jaalibatu Maraaxib ba tey da koy def lu ñuy wax sawar. Ndax njàng baax na, waaye nag li ngay jàng nga am ci yitte, am pas-pas, am ci cafka, am ci yëg-yëg, am di ci yëg-yëg boo xam ne maam doo yokkot, da nga koy gën di bëgg ci waxtu de. Kon xasida fi demoo ba toll foofu rek, yow Yàlla nangalugul la sa jàng xasida. Waaye booy jàng xasida di gën a tayal, kooku moom suñu borom nangalul la. Kon waxab li man yaqra'u maa yaxbitu bi siwaahu yaa jamila ñu si duggoon ba tey di dal dugg. Waaye ba tey mu ne fii alihi wa sahbi wa tarfa ilayka sax bi rida yartafia. Julil ci waa kër yonent bi ak saxaabaam, waaye Yàlla na nga yëkkati samay jëf ji mu yëkkati ko jëm ci yow, waaye ànd ko sa ngërëm. Yàlla xasida gi di Jaalibatu Maraaxib kon jëf la joo xam ne Yàlla da ko yëkkati ba noppi gërëmee ko noonee nga xam ne dootu ci ñàkk nang ko dara. Waaye mu ne walta ci xalisa nasma xaarixan bihi yan jaali na nga def woy wi muy xar baax goo xam ne day feeñ. Te lu tax mu ne xar baax goo xam ne day feeñ? Ndax bi mu ko taarifee ba noppi da doon rey imaamul Jasuuli, benn nit yu Yàlla koo xam ne bi mu bindee Dalaa'ilul Xayraat yi da ko suuf ci mànd moo xam ne dafa def ndox ba mu fees, bëgg a xam ba xam Yàlla nangu na ko. Ne bu ma ko dugalee ci mbànd mi de, bu fekkee mbind mi far na, mbind mu tooy xepp, ma xam ne Yàlla nangul ko. Bu fekkee nag farul, ma xam ne Yàlla nangu na ko. Mu dugal ko ci, Yàlla dogal nag dara farut ci, moo xam ne suñu borom subhaanahu wa taala nangul na ko. Sëñ Tuubaa bi mu nekkee ci Maayomba ca digg géej ga fa ndox ma gën a bëree, ba bindee xasida gi ba noppi daal di ko sànni ci biir géej gi, di ko def li ñuy wax testé ba xam Yàlla nangu na ko. Su fekkee xasida gi réer na ci géej gi wala mbind mi far na, moo xam ne Yàlla nangul ko, mu bàyyi ko mu dem. Bu fekkee nag am na ko ko far indil ko, ko gis ne dara farut ci, mu xam ne ah borom nangu na ko. Xasida gi muy dox ci géej gi, di dox ci géej gi ba ca tefes ga, waa ji tudd Muusaa far ko ñëw jox ko ko. Kon loolu xar baax la, bind ak xasida mu tooy xepp nga sànni ko ci géej gi te farut dara rafut ci. Kon loolu man ngeen ne mooy liggéey Sëñ Tuubaa boo xam ne ci la testé, mooy Jaalibatu Maraaxib, man nga ne ci lañ nangoo xasida yëpp. Kon wal tacal lisaani sama xaarixan bi yan jaali, kon xar baax la goo xam ne fii ñëpp jàkkaarloo nañ ko, ñi jàkkaarloo wut ak moom itam dégg nañ Sëñ Tuubaa nettali ko. Moo wax ne faqbalhu minni fadlan la munaqasatan wa xud bi xayri ana indi bihi amali. Xasida gi nangu ko ci sa mbaax te bu ci discuter, bu am loo ci xool. Munaqasa mooy discutante, am looy ñàkk nangu daal, wala ngay xool ba xam xasida gi am na ayib yu ci nekk, yooyu mu ne Jaalibatu moom bu mu ci am. Waaw, waaye nag ma ci jox sama mbébét yëpp te benn coono bu ma ko jànkuwante ak man. Mu wax ne dumma nisaami ila sax yi sihaabi xadal wala taru dannuhu yaa musibal xalali. Dégg nga, mu ne xasida gi di Jaalibatu na nga ko boole ci jëfi saxaaba yi ëllëg yamal xiyam. Nga xam ne kon xasida gi jëfi saxaaba yi ci lay bokk ëllëg yamal xiyam, te jëfi saxaaba yi ñoo féete kaw ci mboolem jëf yi. Loolu kon kéemaan la. Nu ko Yàlla nag bul delloo dara, nga xam ne noonu la ko suñu borom defee ci saasa. Kon loolu la ñu amoon pas-pas ñëw nettali ko ci xasida ak Jaalibatu Maraaxib ci lenn ci ay ngëneelam. Bu subaa ñu ñëw ci Taysirul Asir, ba ci Nuuru Daarayni bi, ba ci Mafatul Bisri bi, ba ci Ahmadu Moxniyan bi, benn bu nekk doole xasida gi ñu waxtaanee ko, ndax day am njëriñ boole mbokki taalibe bi gën koo xemam ci gën koo fonk ci waxtu ne. Yàlla nu Yàlla defal dégg ak topp te defal nu tawfiq ak taysir. In uridu ila al-islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wa salaamu aleykum wa rahmatullah.